Ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Waaye yéen Babacar mii yéen di tourné.
Babacar de boo demee policier yi koy seet, boo ko gisee muy tourné rek mi ngi Gàmbi de.
Babacar ngaa wàcc police yi léegi dañuy localiser de.
Babacar moom ba tey dig nañu live live agul, kenn xamul fu mu ne.
Kii nee na du moom.
Ma nga sibi xotaan de Babacar Bongo.
Ah bon, sebi la nekk.
Babacar Bongo de.
Merci beaucoup sama taaw bu góor bi mu ngi may teral. Waaye kii du Zara.
Sara ngi noonu borom bi ni yu gàtt yi.
Ah yow gis nga Zara moytul aada moom yi cagala de, gis nga temps yii yow mii la xemmem, gis naa ko sa laay.
Taay man la xemmeem di.
Yow la xemmem de cagala.
Gis naa loolu.
Billaahi balay doxaan kafu dalaa nopp loolu. Kii maa ko xam.
Taay Adamo, taay Adamo man rek la bëgg a tëddee.
Yow la bëgg a tëddee de.
Ay waay waay li ngay wax Sara.
Ba pare ko xaalis day ñëw dugal la ci hôtel cinq étoiles.
Billaay Adamo dama koy seet day ñëw sama live toog farakulaay ci suuf.
Ay waay jile Ay waay jile ba li ngay wax.
Di ma gete.
Da koy jaral. Da koy jaral. Da koy
Ba pare Aada xam nga kañ laa koy gis Roxu.
Aha.
Aada bu ma solee sama jupe bu gàtt ba toog nii di live.
Laay la boobu mën naa dee.
Xeetu cagaam caga la de kii aka caga maa ko xam.
Aada ci lay ñëw.
Moussa Mbaye caga la.
Musuma gis lu mel nii.
Caga la de ah.
Non mais Sara xam nga lan moo neex ci moom Roxu, set gi mu set.
Waaw.
Ba pare maanaam lépp lu yàlla di def ci jigéen Sara da koo am ba mu mat sëkk toogaale ak moom.
Macha allah waaw waaw.
Maanaam côté yëpp nag laa wax. Demul Dubaï, demul Turquie, demul fenn, yokkuluwul wàññiwul.
Adamo.
Dëgg la de, wax fa dëgg yàlla, wax dëgg yàlla. Sirisugul de moom naturel dafa jekk ba pare nag ndeysaan dafa baax.
Kenn du Sara.
Non yéen a ma gën a baax nag vraiment. Yéen a ma gën a baax.
Ah waa yow aada nit ñaa ngi bind naan Zo elle est libre, elle est libre.
Moom vraiment.
Dama ne la nee naa la compte bi keneen na ko yor.
Ah waa ba baax na keneen na ko yor ay waay.
Léegi Zo daa libre nataal live wax ne libre na.
Nee nañ libre na de.
Wala mu def vidéo.
Kii nee na dafa story.
Dama ne la keneen a yor passe bi géré ko, wax naa la ko loolu léegi.
Ah dafa statut ci TikTok
Waaw mi ngi mel ne man ma nekk prison jël sama passe, ñaata nit ñoo fi def loolu day jeex.
Waa dëgg la de, waa lii de moo mën a am.
Ah Li ma la wax kay dafa leer.
Dëgg la. Dëgg la, gëm naa la, waaye tamit ah man de wax naa ay bal Zo de bu génnee léegi dama arrangé ga alhamdulilah gusantaay ni ko bu génnee léegi de duma arrangé bal yi ma wax yëpp na bàyyi bañ fàtte bal yi.
Dama ne la Zo Balde daa libre léegi kay neel Zo Balde nee ko Adama mooy wax ci live nee na nga def vidéo ne man mii Zo Balde libre naa, dégg nga waaw.
Ah yàlla baax na, waaw waaw mu ngi noonu. Ah dégg ngeen ko yéen yéen ko. Ah kii de nee na joli couple, joli couple di diggante kan Zara ak Adamo nga naan joli couple. Aada di gëmul dara xoolu kaaraat.
Yow man xoolal Rox, gis nga man information bu ma la jox rek am na fu ma ko teg, ñii jëru sax tontu.
Ah dëgg la de.
Rox man bu ma nekkoon prison. Léegi nga gis Adama di dugal ay vidéo du dugal keneen te keneen a koy dugal.
Ah.
Waaw.
Ah da nga am keneen koo xam ne dëgg la de, keneen koo xam ne moom moo yor compte bi.
Waaw mooy def lépp. Zo ban ko jàppee boo seetloo ban ko jàppee taj compte bi dañ ko def privé ci saa si te moom yorul téléphone am, privé lañ ko defoon privé. Waaw.
Ah yàlla baax na, yàlla baax na. Man de xam naa ne sax koor gi li ci des nii xam naa di ngeen na ma laay fi parce que damaa bëgg daal li ci des daal xirtal sama bopp ci yàlla comme tey am nañ ay kii.
Waaw yow nag da ngaa war a ñëw ci yàlla. Man nag xam nga fan laa bëggoon ñu dem boo bëggee dégg-dëgg. Nan dem umra, nan dem umra.
Màkk li de doy na, màkk ji bakkan lay laaj fi mu toll nii.
Ah.
Da xanaa xamoo teel a dem màkk nii day toroxal nit te pareegoo. Man pareegoo.
Non man de bëgg naa dem umra de wax dëgg yàlla.
Ii man danaa bàyyi ba ci kanam. Ñi ma gis ñi dem màkk ñëpp.
Te umra Europe ak a yomb, xam nga ñaata la?
Waa.
400 000, 400 euros.
Waa umra kay kiyul moom wax dëgg yàlla. Waa.
400 euros nga def lépp.
Waaye aada umra keroog maa ngi gis Amina Poté di ci wax lu am solo. Gis nga umra dalay leer ne comme man mii ci ma nekk nii xam nga bàyyeeguma ko léegi bu ma demee umra nii ñëw continuer ci yu bon yi may def suñu borom damay gën a toroxal. Moo tax umra daal yow pareel rek, pareel ba mu leer la ne bàyyi nga lépp, bu ko defee nga umra Seydina Muhammad accepté la sallallahu alayhi wa sallam mu ngi noonu. Te man xam naa ne lii nii jàngoro la, il faut ma faju ba pare.
Bu ma fajoo ba wér ba xam ni banaa jotaayu jàmbur.
Dëgg la, day tojalaate de.
Nekk ci jotaayu ci kii yut am sama borom kër bu baax, toog jaamu Yàlla, génn ci détail yëpp. Bu boobaa ma dem siyaare ji.
Mais daal Saara moom am naa envie ànd ak moom. Saara daal semaine yii di ñëw préparé wul bëgg am naa envie ànd ak yow Champs-Élysées de.
Yee.
Ah bon, ñu doxantu.
Jëlal Babacar.
Waaw, loolu amul
ma jël Babacar sama doom
Waaw, bëgg naa ñu laal Sephora buñ fa jógee. Dugg ci Zara bi tuuti sa turandoo buñ fa jógee nag.
Waaw.
Xam nga ñu dem ay Douglas ak yooyu, maanaam daal li ma namm ci yow bëri na lool.
Babacar.
Waaw kay, bu ko dañuy baali sax nag Adamo.
Non, déggoo li ma la wax xanaa.
Waaw.
Yow kay bu ma ñëwee ñu dem discothèque bu boy yi.
Waaw kay, non booy yan, non, duñu dem bu booy yi ah.
Waaw, yow daal xoolal maanaam.
Nañu dem bum bum.
Yaay choisir de.
Bum bum moom mooy fan?
Ci champs yi la nekke.
Ah, dégg nga lii.
Sama téléphone bi wadd ci suuf.
Daa wat ñu nee na moom la Rox. Ah, Babacar mi kat daa bëriwul kii abonné. Jël naa ko mais bëriwul abonné. Est-ce que Babacar Bongo la? Est-ce que Babacar Bongo la? Déedéet, du moom de. Kii faux compte la. Kii du Babacar. Babacar abonné mi gën na yéeg lii. Waa Adamo, foo nekk nii? Aada, fi nga nekk bëri na biru de.
Ah non, pourtant nag maa ngi si oto bi de, damaa toog nii di waxtaan ak yow.
Ah.
Waaw.
Ah, est-ce que kii Babacar la? Mais ñu ngi koy jël muy wër rek. Kii du moom, kii du Babacar Bongo waay. Kii du Babacar Bongo, ki lii faux compte la.
Sama doom bu day si Rox.
Allo.
Yàlla na sa àdduna neex nga gën fee yàgg waay.
Amin, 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 amin. Sama waay.
Yow maanaam Da ngaa war a wér ndax boo wérul rek TikTok bi du neex. Yaay neexal TikTok bi.
Barki Serigne Touba, man de lépp ci ambiance ak kaf rek, waaye gars yi des fois dañuy siisu. Barki Serigne Touba, di ma waxal yoo xam ne loolu noonu xolal nekkul sax man, lii TikTok kese la. Mais dañuy ñëw, man moom dañ maa yeb, waaye fi mu toll damaa takku ba mel ni naanaa. Bu ma kenn riic ay day, bu ma riic ay day dootoo ko defati. Lu ñu wax ñoom daal, lu xew te tudduñu ci Rox, seen xol du neex. Te man fi mu toll nii, gis nga, je suis trop calme. Maa ngi toog di kaf sama kaf, di ambiance sama ambiance, jàpp sama ñaambur. Waaye dangay taal sa live wax lu am importance, dañuy jël partie bi nga xam ne moo leen ci intéressé, ñu dem dagg ko dugg di jaay jaxase. Yow kii yow nekkul Babacar Bongo, jël nañ ko mais après dafa wàccaat. Kii du Babacar, 500 et quelques abonnés la am. Est-ce que moom la? Bu dee moom la, ngeen yégal ko. Ay yéen may leen ñu Zo est libre. Kii du Baba, c'est Babacar, mais ñun jël nañ ko léegi. Commenté waatal Babacar, ma jël la bu fekkee yow la.
Mën nga fréquenter caga chaque ngoon, yéenay toog di naanandoo café, di lekkandoo, di tëddandoo, te xaaju guddi day jël saagam, jël kartam, dem toogi di si mbedd bi di cagatu. Kooku bés boo leen àndee ba ñu gis ne yéen ñaar yéen a ànd, bu ñu nee eh caga bi ma romboon moo nekk nii, kon xaritam bi mu àndal caga la tamit. Te yow nga bañ a mën a yëg ne que kii day dem di jaay boppam. Est-ce que bu yow bu boobaa caga nga? Doo caga, doo caga de. Zal Mbaye, même su fekkee, parce que loolu ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët fii, ay dof nekkuñu fi. Même su fekkee gis nga geste yi muy def, gis nga ne kii ay yëfu góor jigéen lay def, mais tegoo ci sa bët. Tegoo ci sa bët mooy maanaam mësoo koo bett fu muy tëddantee ay góor. Mën na am nag nga am rumeur, ah kii de keroog tëdd na ak kee, kii de keroog tëdd na ak kee, mais keroog tëdd na ak kee, est-ce que war na tax tey exemple Mame Ndiaye dégg na que Zal Mbaye tëdd na ak kenn, war na tax mu xëcc Zal Mbaye ne ko ah yow de dégg naa démb tëddante nga ak kii, dëgg la wala du dëgg? Du ko ko laajte, du ko ko laajte de. Nañ leen waxante dëgg, ku mu mënti woon doon tamit doo ko laajte. Xanaa nga dox ba teg ci sa bët, nga gis ne ñaari góor ñu ngi tëddante, bu boobaa mën nga ne yaa ko gisal sa bopp. Mais loo xam ne nit yi ñoo koy wax ak yow ngay gis comportement bokkul ak nga fekk nit ki jaxaran muy tëdd ak moromu góoram. Kon ba tey su ko neexee ne xamuma ci dara, gis naa ni muy doxalee comme ñëpp nuñ koy gisee, mais xamuma ci dara, góor jigéen la wala du góor jigéen, xawma ci dara, mosuma koo bett. Waaye boobu choqué wu ma. Man bi ma choqué mooy bu daa baax. Pourquoi bu daa baax choqué ko? Parce que gis na ne Zal ak Zo Balde Dañuy def ay manière jigéen, te am nañ ay rumeur que kii góor jigéen la, kii góor jigéen la, kii góor jigéen la, mais kenn mësu leen bett ñuy def acte góor jigéen, acte contre nature boobu kenn mësu leen gis ñu koy def. Mais daa baax nañ leen waxante dëgg, seen fukki xel, seen fukki xel mës na xalaat ne que Dabakh mii góor jigéen la. Loolu kuñ ko waxoon, kuñ ñeewoon ba xaaju guddi na la jugal toog, Dabakh góor jigéen la ba am na sida, doo ko gëm, doo ko gëm de. Maam nag looloo ko choqué, moo tax mu seppi si loo bi ñett ñi, mu seppi si Dabakh. Yaakaar ngeen ne su xamoon ne Dabakh dafa nekk góor jigéen ba am si sida, dina ko doon nangu di fréquenter, dina doon nangu mu kole ko ràpp di ànd ak moom, di ànd ak moom voyage? Maam dafa mës a ànd ak Zo Balde voyage bu dul dem Touba? Maam dafa mës a ànd ak Zal Mbay bu dul dem Touba? Mës na ànd ak ñoom yéeg avion dem Chine wala dem Dubaï? Musul am. Ki mu doon àndal, comportement góor Yàlla la amoon. Ki mu doon di àndal, boo ko bettul mu tiim góor, sa fukki xel du xalaat ne que kii góor jigéen la. Mais Pape Cheikh Diallo, ñëpp xamoon nañ ne góor jigéen la. Mënu ma ne sax ñëpp, am na ñoo xam ne ba tey dañ koy weddi parce que mënuñu koo gëm, mënuñoo imaginer loolu. Mais ñëpp xam nañ ne Pape Cheikh Diallo, man boog xaa ma jël sama exemple, comme man xamoon naa ko, Miss Bambara peut-être xamoon na ko tamit, peut-être fii ci live bi benn 50% bi xamoon nañ ko, beneen 50% bi ba tey dañuy am doute moom la wala du moom. Ñëpp xamoon nañ ne Pape mii mi ngi ci affaire yi, mais kenn musul xalaat ne que yegg na ba am sida. Kenn musul woon xalaat que moom bosam du virus kese de, du VIH, mais yegg na ci stade final mooy sida bi, phase terminale mooy sida bi. Kenn mësu koo xalaat. Léegi yéen da ngeen jàpp ne que Mame Ndiaye mii xamoon na ne que Dabakh mais ne góor jigéen la ba am na VIH? Xalaatu ko. Loolu da koo choqué. Xam nga luy choc? Jékki-jékki rek ñu wàcceel la benn nouvelle boo xam ne yow nouvelle bi antanoo ko, nouvelle boo xam ne xalaatee woo woon loolu noonu, musul ñëw ci sa fukki xel. Loolu boo toogee sax mën nga toog di waxtu naan lii mënul nekk, ki ma doon toogal non, kii mënul nekk góor jigéen, kii dafa nekk góor jigéen nii ba am fi sida, mais moom gelam bi ma présenté woon nag, waa gelam bi mu doon waaj a takk, ah bu dee sikk nañ kon wàll na kooku sida. Mais loolu yëpp day tourner ci sa bopp bi, da ngay commencer di waxtu yow kese, di wax, di poser wu ay question, te question yi ki nga ko war a poser gisoo ko pour mën ko koo poser pour mu tontu la. Kon say question amul réponse. Loolu day dofloo nit. Ngay poser ay question amoo ku la ci mën a tontu, loolu dalay dofloo, dalay waxtuloo, day tax ngay toog di waxtu yow kese, dalay def choc. Looloo am instant yii nii. Te bu leen fàtte ne lu dafa am ay affaires yoo xam ne daf fee xew yàggul dara. Mais dëgg neexul de, dëgg neexul de. Même su fekkee Mame Ndiaye da daan tooñ avant, loolu dañ koy tegee côté, ñu ñëw si lii xew instant yii. Muy lan? Coowu yaayam daf fee jug yàggul dara. Te ku mu nekkul yow daa nekkul yow, ku mu nekkul yow daa nekkul yow. Lii xew yéen ñëpp gis ngeen ko. Kuñ ko defoon sa ndey du la neex de, kuñ la ko defoon yow ci sa bopp du la neex de. Danga koy nattee ci sa bopp pour xool nag antan nga ko wala antanoo ko. Te kuñ ko fi tegoon yaakaaruma dinga ko antan. Kuñ ko fi tegoon di nga rey sa bopp wala nga xaru wala nga dee. Dëgg rek a neex Yàlla. Mais def na tout ba surmonter loolu noonu, ba jàll ci leneen, ba def mariage am. Léegi mariage u jàmbur bi ngeen bëgg a jël, bëgg koo def bad buzz wala bëgg koo def dafa bëgg a sauver fou. Waaw, moom nan la mën a sauver wee fou si loo xam ne existé gul woon, maanaam tuddaguñu woon ay tur? Nan la mën a sauver wee fou? Maam Ndiaye dafa am xam-xam.
Maam Ndiaye dafa am ay petaaw, Maam Ndiaye dafay gisaane wala man comprendre ma foofu tamit, dama xaw a réer, parce que yéen da ngeen di jékki-jékki wax lii, tourné waat wax lee, tourné waat wax lee. Man si li ma gën a jàpp, Maam Ndiaye ak Fou sëy nañ, sëy nañ, dañ koy doogu fësal, mais sëy nañ. Man loolu laa jàpp que ñoom ñaar sëy nañ, léegi lañ koy doogu fësal. Looloo tax sax xew amul ak yooyu noonu yépp. Te bii du premier sëyam sax ba muy def ay xewax yu kenn xamul. Nii la ko bëggee, nii la ko choisir, nii la ko defee. Loolooy problème. Lan mooy problème bi? Problème amu si di. Ku nekk ak ni nga bëgg a defee, ku nekk ak ni nga bëgg a doxalee. Nii la ko bëgg a doxalee, doxalee na ko nii. Mais seetaan leen, doo leen seetaan wala mënoo leen seetaan, foog ngeen participer. Waaw, bu dee da ngeen di participer, da ngeen bëggoon mu def ngan di maamu événement, ngan di maamu xew. Dégg naa sax ñuy wax bay naan ah, moom kat mënul xam ay Bijou Ngoné, xam ay kii wax kii wax ay Viviane, xam ay xawma kan di li cité turu jàmbur yi te du xew, ñooñu andil ko ay cadeau. Waa lan moo leen wër que ñooñu joxuñu ko cadeau ci suuf? Lan moo leen wër que ñooñu joxuñu ko cadeau ci suuf te yéen tegoo leen ci seen bët? Wala da ngeen bëgg nit ki comme que da leen di étaler vie wam rek, lépp la leen war a tegal, lépp dara waru leen rëcc, lépp ngeen war a gis quoi, amul dara lu war a rëcc. Da ngeen war a topp action bi, topp action bu bëgg ba boo leen mënee sax fekkee fu ñuy tëddantee, ngeen fekkee ko. Non, bi mu ko waxee biisu ko, nangu ko woon biisu. Waa biisu force la. Te Fou ñëpp xam nañ ne nitu kersa la. Fou dafa am kersa di. Non, nangu ko woon biisu. Kon loolu rek day signifier que mariage bi du vrai mariage. Mais yéen, est-ce que wér ngeen? Est-ce que ñii ça va? Man dama jàpp ne dafa am benn vice bu manqué ci seen bopp yi, ci ni ngeen di xalaatee. Maanaam seen xel yi dafa gàtt quoi. Du ñëpp ñii di xalaatee noonu ba di ko wax ah, moom kat biisu quoi, ah, kañ la Roussel am, ah lii. Mais Roussel ñëpp xam nañ ne dafa am seen diggante ñoom ñaar. Maam lu muy repp repp ak lu muy sañ sañ sañ, Fou da koo maîtriser. Loolu yéen ñëpp xam ngeen ko, soxlawul ñu leen koy wax. Fou dafa maîtriser maam. Maam buy def dara, Fou bu nekkee ci wetam, comportement wam day changer ci saa si. Loolu yéen ñëpp xam ngeen ko, soxlawul ñu leen koy wax, xam ngeen ko. Kon nag Roussel war na mën a am foofu noonu ba boo leen taxawee naan biisu biisu biisu, mu rus koo def wala biisu sax du force. Mais pourquoi ngeen bëgg a gëm ne mariage bi du réel? Pourtant junj na leen de avant mariage bi di xew. Avant mariage bi di xew, jël na ay morceau def ko ci biiram bi, naan bés bu ma ëmbee, bés bu ma kiiwee, ngeen jàpp ne day comédie. Pourtant toog na di live di leen junj ci ay wax, di leen naan ah, man de bés boo leen ma gisoon ma am jëkkër, wala bés boo leen ma gisoon ma ëmb, lii wax lii wax lii. Junj na leen ci genre junj yu mel noonu, mais ba tey yéen comprendre doo leen. Waaye léegi fësal nañ relation bi, relation boo xam ne ñëpp dañ doon di wax ah, ñaar ñii, ñaar ñii, ñaar ñii. Léegi fësal nañ ko. Léegi leneen lan ngeen bëggaat? Ngeen bëgg a tourner wax ji ci ay complot ak bëgg a sauver la. Dañ koo bëgg a sauver parce que xam nañ ne Fou da daan ànd ak Zal, même clique bi la, te même clique bi ñoom ñëppay defandoo ay affaire. Yéen a fekkee fu ñuy defandoowee ay affaire. Ay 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 ay, man jommi naa. Kii kan la? Kii laa bëggoon jël, Assane. Assane, bëri nga bruit. Noo tijjil sa micro, Assane, da nga bëri bruit.
Bon bruit.
Ah, lii lan la nii?
Ma ne xam nga.
Non, loolu lay nurool, loolu lay nurool. Li nga wax nii loolu lay nurool.
Asalaamaaleykum Riri.
Maaleykum salaam. Gis nga Miss Bambara. Démb da nga def résumé bu garaaw, te résumé boobu dama bëgg nga àggali ko, nga topp résumé bi pour ñi nga xam ne comprendre ñu, parce que man même su fekkee damay seetaan, daanuma woon seetaan comme yow ni nga seetaanee. Man comme ay Zal Mbay nii, non, duma leen seet, duma seetaan Zal Mbay parce que xam naa ne Zal Mbay góor jigéen la. Manière yi muy def daf may déranger, dàgg sante yi muy def daf may énervé. Duma doon toog di ko seetaan ba mën a xam ay xeexam ak ay xuloom ak affaire yu mu daan def. Zo Balde duma ko seetaan nag. Jotoon naa information wu Zo Balde góor jigéen la.
Te mënumaa nekk di xeex ay góor jigéen ba pare di jonkan ci life ay góor jigéen, di leen seetaan ñuy biñ di manière di def ay affaire, duma ko mën. Moo tax man daanu ma leen suivre, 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 topp leen ba mën a xam histoire xeex ba nii la fa demee, histoire xuloo bi nii la fa demee, lii la ñu jotante ak yooyu noonu yépp. Man si yam nii rek romb dagg-dagg seetaan avancé dem sama yoon, si laa yem. Mais topp ma leen topp topp comme yow ni nga ko toppee. Su fekkee sa résumé démb bi mën nga si ñëwaat ba li nga xam ne danga koo fàtte woon wax, nga wax ko, ñu eggali kaa bi. Bu kenn bu yëgal kenn, silence la ñu soxla. Kaa bi dañ koy topp étape par étape. Zal Mbaye ñoo la gën a yeewu, ñoo la gën a muus. Ni ñuy xalaatee xalaatee woo ko. Ni nga tëddee ci sa banku, ci sa ruq boobu noonu bay am sa idée, ñun noonu lañ tëddee ci suñu lal yu nooy, yeewu am suñu idée. Ñun tamit fi ngay xalaatee dañ koy jëli par force, doo fi tuumal kenn. Kii di fuu du góor jigéen, amul sida, test baa ngi fi, génneel nañ leen ko, preuve à l'appui. Tubaab du fen, médecin du fen. Médecin du la dem di la bindal ci ay fen te mu xam ne mën nañ ko ci tëj kaso, du ko ko jaral, du ko ko jaral de. Kon nag kii di fuu ak ki fuu bu fekkoon dafa ànd ak ñoom Zalita, bokk ci groupe ñoom Zalita bi, kon day positif. Maam su defee test, parce que ñoom ñaar du seen test moo nekk benn test de. Kii dangaa def sa côté, kii dafa def ci côté am, ñoom ñaar ñëpp génnee négatif, mooy amuñu sida, amuñu sida. Te su fekkoon fuu da leen doon di fréquenter ba am sida, kon fuu bu sikkee Maam Ndiaye, Maam Ndiaye day am sida, parce que seen affaire sida bi, benn rapport sexuel am nga ko, mooy am nga sa sida. Pas sida sax, mooy virus bi, VIH bi. Boo tëddee benn yoon danga koy am. Kon su fekkoon fuu dafa bokk ci seen clique caga caga góor jigéen yi, kon dina doon di am ci sida bi bay ñëw di ko wàll jabaram bi mu takk barki démb. Kon nag ay wax day logique. Zal Mbaye mënoo nekk ci kaso bi ngay diriger ñi nga xam ne ñu ngi ci biti di utiliser seen xel. Bu ñu bëggee doxi seen soxla, dem doxi seen soxla. Bu ñu sentiree jël air, jëli air. Lu ñu sentir def, def ko, te kenn du leen exiger fii nga yem ak fee nga dul yem. Yow ñu tëj la, nga am sa heure lekk, am sa heure tëdd, am sa heure sangu, nga ne yow yaa ñuy conditionné si biti, yaay conditionné ñi nga xam ne ñoo nekk si biti. Mënul nekk. Suñu xel yi dañ koy use pour nag kal wàllu journaliste bu góor boobu génnee wax ci kooku, ñëpp xam nañ ne fenkat la. Du première fois muy duul ay duul, yàgg na di duul ay duul, di wax ay wax, te li muy wax dara du si dëgg. Kii nag xaw ma Bamba mii nii, xaw ma nan la tudd, Zeyna mii, ñëpp xam nañ ne dafay wax, buy wax ci affaire bi day kontaan. Buy tudd Pape Cheikh Diallo, du wax Pape Cheikh Diallo, l'animateur lay wax, l'animateur, parce que da nga ragal Pape Cheikh Diallo, wala da nga bañ Pape Cheikh Diallo topp la, wala da nga bañ Pape Cheikh, avocat wu Pape Cheikh Diallo andil la ay problème si biti, parce que am na xaalis bi, am na, xam na ay nit, mën na la créer ngan di maamu boucan si biti, même su fekkee mi ngi si jeel bi. Léegi nag la fan ngay jaaree? Waaw, Zalita Zal Mbay, comme moom laa gën a yab, Zal Mbay, Zal Mbay tudd na fuu, bu leen setal kenn, bu leen kii. Journaliste du waxee noonu. Comme ni ma la ko waxee démb, ñun ñoo war a waxee noonu. Ñun toppkatu kaa yi, toppkatu kaa mooy am terme yooyu. Comme tey man su ma neexee mën naa toog naan hee Zeyna mii li ma ko xamal, yéen da ngeen xamul Zeyna, boo leen xamoon li ma xam si Zeyna mii di ngeen génn si li ngeen nekk, doo leen sax waxee nii. Waaye yow kii soo leen xamoon kaa yi ma yor si moom, kaa yi ma yor si moom, waa bu leen ko setal, lu tax ngeen koy setal? Toppkatu kaa mooy waxee noonu. Comme man su ma koy waxee nii, gars yi dinañ ma comprendre ne kii dafa nekk di topp kaa. Mais yow journaliste nga, am na ay mots yoo xam ne sax waroo koo utiliser, parce que ay mots wu toppkatu kaa la, ñun ñoo ko moome. Yow am na ay mots yoo xam ne waroo koo use fis gënal si li nga nekk. Ñëpp gis nañ ne sooy wax danga wala yow maam dalaa mës a jaay diw, diw bi neexu la, wala yéen ñaar da ngeen mës a daje ci xew mu fël la, wala yéen ñaar lan la, yéen ñaar dafa am loo leen mës a sekk avant coow lii nii, wala lan mooy problème bi? Zeyna Bamba, ba yow sooy wax ci Maam Ndiaye ak fu ngay mel ni comme si Da nga am joie, sa xol baa ngi commencé di féex. Nag kaa bi lu muy neex neex neexul woon. Kaa bi ni mu commencé di tourner nii, looloo ma saf. Fii laa doon xaaree kaa bi nag. Yow Zeyna, ni ngay waxee, ñun buñ lay dégg noonu la ñu nekk di déggee sa waxin. Ah, kaa bi nag mi ngi doogu danse. Kaa bi bés bu tourné wee si Mame Ndiaye ak Fou. Pourquoi sénégalais yi ngeen bëgg koo setal? Mënoo leen ko setal. Lu tax ngeen koy jéem? Xam leen seen bopp, xam leen lii. Xam nañ suñu bopp de, xam nañ suñu bopp de, waaye xam nañ kii nii tamit mooy kan. Nag kii bu fekkoon am na dara lu salte lu mu fi mës a def, et loolu dañ koy andi teg ko ci kaw table bi. Sénégalais laa lay tegal. Sénégalais du la xamal lu bon di la ko nëbbal, jamais de la vie. Xanaa mu sosal la, mu ñëw sosal la, te bu la sosalee xam ne sénégalais yi dañ laa bëgg, sénégalais yi dafa am fuñ la teg. Sos bi dinañ xam ne du mën a jàll, dañ koy bàyyi ci suuf. Parce que Zeyna Bamba mi, soo ko déggee ni muy waxee, dangay xam ne amoon na envie tudd turu Fou, mais mënu ko woon tudd. Tey nag dafa am occasion, beneen nawle journaliste duulkat duul duul bi mu profito naan li ma xam, waaye yéen enquête bi nii lay demee, nee lay demee. Mënoo xam enquête bi nan lay demee, mënoo koo xam. Ñetteeloo leen juge bi ak Zal Mbaye bu ñu toogee, du yow yaay troisième personne bu yor micro ñëw tiim wala yor sa enregistreur ñëw di enregistrer pour après nga dem bind ko. Non, non, participer woo. Kon mënoo di wax comme si yow da nga fekkee te fekkee woo. Léegi nag sama gars yi, damay may Miss Bambara mu wax, parce que man tamit sama ay wax du jeex, damaa bari wax, sama ay wax du jeex. Miss Bambara, si fa nga expliqué démb fi nga commencé noonu, soo mënee commencé waat foofu noonu nga expliqué Sénégalais yi bàyyi la xel. Maa ngi tëj sama micro, kaa dañ koy topp. Yaa mën a topp kaa nag sama waaj.
Commentaire yi lii laa ñu ma fekk.
Journaliste bi, ñun li ñuy def nii mooy topp kaa. Kaay topp si kaa. Boo demee sa prof li mu la jàngal nga appliquer loolu, professionnalisme, defal loolu. Ñëwal Miss Bamba.
D'accord. Bon, damay commencer fi ma commencé woon démb, mooy le fait que arrêté nañu Zal Mbaye. Waa léegi bu ñu arrêté Zal Mbaye téye ko, ku ne xam na ni place maam da baax mi ngi fa woon, mais kenn gisu ko woon affinité ak Zal, ñu ko jàppe woon comme ñu nekk ci benn place di liggéey. Waa léegi jàpp nañu Zal, Zal dem na, quelques jours après da baax dem. Te point bi gën a am importance mooy veille bi ñuy jàpp Zo Balde, veille bi ñu koy jàpp, pourtant Zo dugal na dernière vidéo. Donc je me suis dit que ku def dara wala ku xam ne jàpp nañu sa nawle te ngeen nekkoon ci lu bon, mais da ngay daw wala nga réer, parce que gis nañ ci ñoo xam ne boobu ba tey seen compte TikTok story rek dañuy dugal de, live wuñu, te ci live yi lañ dëkkoon. Olof Njaay dikk ne ku day sa kër goro gëj fa. Suñu tonton bongoman bi doon yëg ci kaw chaise yi ba tey taalu live. Waa léegi defoo dara looy daw. Papa Jamil bio aussi kenn gisu ko fu mu nekk. Suñu bàjjan borom làmmiñ bu taq bi moom mi ngi Chine ba tey. Chine man noonu laa ko jàppee, parce que Zal moo gën a xam ne tey ji nii ak problème am bii nii mu am, amul kenn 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 ku ko ci mën a fekk si à 100% ci lekk si naan si toppatoo. Maam Ndiaye kese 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 la ci mënoon am, mais ak fi situation bi toll maam du ko def. Donc mu tuddoon fu waxoon naa ko ci live bu Mimi premier jour, ma ni fu sama xel ñaaw na si moom, parce que Zal amul fu muy touché ku gën a sensible tey ku dul fu pour maam gën ko jege si wala maam gën ko fekk si. Parce que tey supposons bu dul fu sax, le fait que mu tudd da baax rek, maam tey mun na am approchement ci moom. Zal lu da baax def, lu tax nga tudd ko yooyu rek, mun na ko te chantage ne ko waa boo wutee avocat dinaa ko décharger, genre yooyu. Donc Zo sama xel dafa ñaaw si moom. Encore nag li ma gën a naqari ak li ma gën a métti ci Zal, ma gën ko jéppi nag ci problème am bi mooy du ma koy waxaat, du ma ko tàyyi di wax, bu leen fàtte ne Zal moo dem ci logement wax ak logement, jóge ci logement dem si Maam Ndiaye nettali ko ba problème maman vulgaire ak Maam Ndiaye am. Bu ñu fàtte ni Zal mooy problème Maam Ndiaye ak maman vulgaire. Loolu passé na. Zal Mbaye ak Zo Balde dañ fi mosoon jote. Biñ fi jotee ci biir jote, non, Maam Ndiaye ak Zal dañu mosoon jote.
Bi ñu jotee, Zo Balde dem jege ji Zal. Bu Zal waree live, mu koy wax ay bal yu mu war a génn ci live bi, da ko wax ci turu Maam Ndiaye. Muy def noonu, muy génnee ay bal di wax, maam mosul riposté. Yéen a ngi dégg. Léegi après Zal ak maam juboo. Bi Zal ak maam juboo, Zal ñàkkul ni dem naat si maam Ndiaye ne ko bi ñu jotee, Zo Balde moo ma wax lii, Zo Balde moo ma wax lii, Zo Balde moo ma wax lii. Est-ce que comprendre ngeen? Donc maam ak Zo dañoo jékki rek gis ñu am écart, mais kenn live lu sa morom, kenn waxul sa morom la ñaan. Fu ñu taalalee maam micro, mu ne Zo Balde sama nit la, sama lépp la, lu rafet lañ dund, wax lu rafet. Zo Balde idem. Donc mosul wax lu ñaaw ci maam, maam watul wax lu ñaaw ci Zo Balde. Ku ci nekk yaa ngi téye lu rafet, mais Zal mi ngi nekk point neutre taxaw. Donc laay valante wuñu de, mais Zal Mbaye moo jaxasee Zo Balde ak Maam Ndiaye Savon, jikkoom la. Léegi Zal téye nañ ko, dem na. Waa léegi su demee, ndax fii ku ci nekk da ngay ñee sa waay de, fii ku nekk da ngay ñee sa waay. Sûrement nee na man maa ngi ci kaaf gi dem. Zo sama concurrent la woon, am na këram, am na appartement am, donc mi ngi liggéey, mi ngi am xaalis. Man la pourquoi ma war a tëdd fii man kese? Pourquoi ma war a tëdd fii man kese? Donc dafa lonk Zo Balde. Zal dafa lonk Zo Balde, nañu waxante dëgg, parce que Zo bu nekkoon, bu nekkee comme li Riri wax rek, moom ci affaire ñaari tur lañ ko doon gën a gën a gën a dégg ci ay affaire de yoos. Sûrement nag peut-être li andi incarcération ñu tee ko, affaire groupe WhatsApp bi la, parce que journaliste yi dañu wax clair que ni à partir de groupe WhatsApp yi gis nañ ci téléphone Zal ñu mu daan jëflante, ñu mu daan déggante. Te wax nañ jeeg bi nekk Chine aussi moo doon organiser soirée partout yi. Ngeen arrière cassette yi si ginnaaw Ndeye Gueye bi mu doon xulleeg jeeg bi nekk Chine. Ndeye Gueye nee na ko carrément dangaa bëgg Sénégal ñëpp xam li nga doon, yow mi yaa daan organiser soirée góor jigéen partout yi. Vidéo bi mi ngi ci TikTok bi, ku dugg léegi tàpp Ndeye Gueye ak waa ji da nga koy gis automatique. Loolu Ndeye Gueye wax na ko il y a un an xaw ma 2 ans ci ginnaaw. Problème bi am, ñu révélé waat ni moom en personne moo doon organiser soirée góor jigéen. Bi problème bi amee, pourtant dafa daw. Bi problème bi amee dafa dem. Donc na xel ñaaw foofu.